Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la fay, di la nuyu, di nuyu sa caméraman, di wax gannaaw baatu onze billahi mina seytaan rajim bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñuy sant suñuy waajur bu baax a baax, di nuyu suñuy wasila si Ahmad Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke, suñu borom yàggal ko fi lool, xam nga du sax fi dàkk, di ñaanal sama sëriñ sëñ Abdou Hakim, di rak sëñ Muntaxa, suñu borom yokk ay leeram, taas ñu si barkeem, si barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal sama papa fi mu tëdd suuf Tuuba, suñu borom oyofal ko, xaare ko àjjana bu baax a baax. Di ñaanal sama yaay mu yàgg fi loolu te wér. Di nuyu sama mbokk Saalum Saalum bu baax a baax, di nuyu sama mbokk Touba Touba yi bu baax a baax a baax a baax, di nuyu sama dëkkandoo yi, waa Gàddaay, waa marché bees, waa Minam, waa Jokko, xam nga, waa Akish, xam nga, borom sareet yi nekk marché bees, borom sareet yi nekk marché Xelkom, borom sareet yi nekk marché Ndiarème, di nuyu Géejawaay gi ñëpp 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 ñëpp, di nuyu petit la fan bi ma nekkal nii ak Ousseynou ma nekkal sama coach ak Bamba bi ma àndal quoi. Di nuyu ñëpp, di nuyu sama dëkkandoo yi, xam nga, di nuyu kër naar yi, di nuyu kër Koroboro yi, di nuyu grand Laye Ndiaye bu défoncé, xam nga, di nuyu dëkkandoo yi nekk si biir kër gi, xam nga, di nuyu tamit ku mel ni ñoom Joor ak affaire yi noonu quoi, xam nga. Waaw, di nuyu waa kër Joolaa yi, xam nga, di nuyu waa koñu Gasama, waa koñu Gasama maa ngi nuyu bu baax a baax, ak menuisier yi ak waa Grand Place, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, sama grand yi nekk foofu noonu, xam nga, waa carte ga ñoom ñëpp ñu ngi leen di béggee bu baax a baax. Waaw, di nuyu ahlu làmb yëpp yëpp yëpp, waaw.
Mame Balla borom top 5, Mame Balla borom Géejawaay wala borom Pikine. Mais Mame Balla, ñu gis ni dafa am ay combat yoo xam te ni dafa nekkoon say kanam, bien vrai que nag xaw nañ laa gëj a gis ci arène bi, ñu jékki-jékki à un moment donné ñu ne Mame Balla ak Caatu Yaraax. Lan moo la dugal ci Caatu Yaraax ak Mame Balla? Lan la lu xew nëbbatu bi?
Waaw, xam nga làmb def nañ ci ay jéego yoo xam ne nii, xam nga, làmb nekk nañ ci gan. Waaw, parce que dañoo am staff bu dëgër comme la ku mel ni Ousseynou ak Assane, ku mel ni Cheikh Gueye ak Birane Déthié Italie, ku mel ni Cheikh Diop, ku mel ni suma gars yi, sama grand yi nekk ci terrain bi, xam nga, di jàpp ci terrain bi, di jàpp ci entraînement yi, mooy loolu. Gars yëpp, xam nga, ñu nekk ci terrain bi di entraîner. Saison bi passé lañ bëriwul, benn saison bi passé lañ bëriwul, mais teewul luñ bëriwul saison bi yëpp ñu koy compétir, ñu ngi entraîner, mooy loolu quoi. Làmb nag toll na foo xam ne benn saa nii, xam nga, nekkatoo naan kii laay bëre wala kii laay bëre, parce que làmb toll na foo xam ne nii promoteur bi mooy woote am suwaa ne dama bëgg diw ak diw, nga dem laaj say mbokk, sa staff, bu fekkee ki mu la proposé arrangé na la, ñu avancé si job bi, bu fekkee arrangé wu la tamit, bu fekkee staff bi kenn d'accordul, ñu bàyyi mu sedd. Yàlla dogal na benn instant lin pour lin ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, xam nga, di ko ñaanal mu dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, ñu ànd seeg moom, mu génn ak alhamdulilahi rabbi, ñu ànd seeg moom, incha allahu rabbi. Ñëw décroché combat bi, ñëw woote, ñëw laaj staff bi, xam nga, ñun gars yi déggoo ci kàddu, ñu ne waxaale moom déggoo ci kàddu, mooy loolu quoi.
Sama chéri Aline Gueye, di ko béggee bu baax a baax, moom ak ki xam te ne moom mooy Eric Fava borom le 12 février, mu nekk combat boo xam te ni incha allah combat bu neex la. Mais Mame Balla, booy bi ngay bëree, est-ce que xam nga ko?
Waaw, aajowul ba koy xam, parce que xam ko mooy benn instant mu ngi ci làmb ji di bëre, maa ngi ci làmb ji di bëre, maa ngi seetaan ay combat, mu ngi seetaan samay combat, mais comme fi nga xam nga ko wala affaire aajowul moo koy xam, parce que fi ma jaar moo metti, fi ma jaar ku fa jaar da ngay tax ban. Non, man fi ma jaar dafa metti, su ma làmb dafa metti, bëri naa fi combat bu nekk, bëri naa fi combat bu nekk. C'est que nag maa ngi nuyu sama bopp Père Bécaye Mbaye ak Thiandoum ak Lamine Samba, fu leen dikk micro dañuy analyse ci Mame Balla loo xam ne da ngay yaakaar ne dañoo faral Mame Balla, fekk faraluñ Mame Balla. Voilà, parce que dañ maa rapporté ñoom ñooñ, kenn ku si nekk tamit da ngay déplacé wu ak sa caméra ñëw sama kër seet si ma. Lamb moo waxul dëgg rek, mais du maag Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax.
Du maag moom, lamb moo waxul dëgg rek. Maa dàq bëri.
Yaa dàq bëri Caatu Yaraax.
Maa gën a ñeme lu metti fuuf. Booy bi français la. Booy bi français la.
Lan moo tax nga ne français la?
Damaa xam ne français la.
Ñemewul lu metti.
Non, français la. Xam nga làmbu léegi sit yi bari na. Mu ngay nekk sa waa koñ, jékki-jékki daan benn combat ay ca mooy loolu, nekk si koñ bi di yaweeku, sit yi ñëw jël la, mooy loolu, nit ñi xam la taf-taf.
Mais ñun dañoo dugg ci hardcore bi, wàcc ci terrain bi, nekk ci mbapat yi, di daan ñiy bëri arène, te ñun mënuñu bëri arène. Ba nit ñi nangul ñu ba suñ tur dem, moo tax amuñu surnom. Yàlla dogal ñëw ci làmb ji toj ko. Man suma combat yi mooy njëkk a jël Iba Mar, supporter duñ mën a gis ndax ay drapeau. Billaahi wallaahi wal taala, li ma la wax nii bu dee amul li ma bëgg sama làmb ji bu Yàlla moo ko Yàlla may, ñu naan waaw kii ban booy la ndax drapeau yu bari. Damaa jël a jël a jël a jël ba kenn xamul mooy loolu.
Ah mais loolu nag tàmbapat loolu nag moom.
Non, dama lay expliquer rek, maanaam dama fi ma jaar laa la wax moo metti.
Dégg naa moom, wax dëgg Yàlla loolu wax nañ ma ko. Sama grand moom wax na ma loolu.
Waaw, fi ma jaar moo metti. Kon tey su ma ñëw dugg ci làmb ji tamit, bëreeg sumay moroom, bëreeg sumay mag, daan leen, tey di bëreeg Caatu Yaraax français bii.
Léegi yow lan nga bu dee français?
Man indien la.
Indien?
Waaw.
Indien ak français kan moo gën a ñeme lu metti?
Waaye indien bi ci àll bi rek lay nekk, si suuf si lay tëdd, si suuf si lay def lépp. Booy bi du maan ak moom. Maa ëpp doole, maa dàq bëre, maa mën, maa gën a ñeme lu metti.
Wax nga yaa mën, yaa ëpp doole, waaye waxoo yaa dàq xeex de.
Waaye de waaye ki mën kay moo dàq lépp.
Ah mais mën ngaa bëri saa bañ a mën a xeex moom.
Waaw, ma ne ki mën moo dàq lépp.
Mais yow est-ce que yow Caatu Yaraax daf la ñeme de ak laa ñeme?
Caatu Yaraax xamul am si combat bi. Mame Balla laay bëree biir Yaraax. Kan mooy Mame Balla? Ki daanoo Moussa Ndoye. Loolu moo si victoire am, loolu rek la si.
Loolu mooy chanson bi quoi.
Loolu mooy chance am si làmb ji. Ñu ne ah booy bi avancé na, muy bëre ki daanoon magam, jeex na.
Mais moom nee na ñaari combat la parce que day daanal Moussa Ndoye, daanal boppam.
Waaw, dama ne moom boppam bu bëree boppam rek du yegg, du combat bi fa lay yem.
Ay waay, su bëreel boppam.
Bu bëree boppam rek combat bi fa lay yem.
Mais est-ce que Moussa Ndoye du ko jox clé bi mu la daan, parce que boobu tamit lu am na lu bari lu ci xew, ah booy bi màgg na.
La fa xew lépp sama combat Moussa Ndoye maa ko def, maa attaqué, maa xeex, maa duma, maa daan.
Kon da ngay làbbaliwaat.
Kenn werante ko te instant bi laa gën a sax la sama xel gën a dal.
Instant bii nii
La sama xel gën a dal, waaw.
Dafa am lu ñu la dee mbër wala lan nga bëgg a wone?
Dafa am ñu nekk sama ginnaaw di ma jàppale. Ku mel ni Karamboj international. Ku mel ni sama papa Pam Mayel Diop mu sama ginnaaw di ma jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax. Ku mel ni Bara Gaye, maire de Yëmbal.
Suñu bos.
Waaw.
Sama maire la.
Ak député.
Man mooy sama lépp.
Ku mel ni Bara Gaye ki ñu oyol tamit ñoo dëkk Gadaay. Ku mel ni Khady Ñing, ku mel ni Teneng, ku mel ni Grand Boy, ku mel ni Grand Ebou, Grand Lay, Ousseynou Assane, Cheikh Gueye, Cheikh Diop, Birane Déthié, Bamba, sama chef de quartier Pa Soumaré, sama chef de quartier Malick Gakou. Ma waaye Malick Gakou barki démb la ma recevoir, maa ngi ñoom guy gi ñëpp. Ahmed Aïdara dafa am ñu ne sama ginnaaw.
Ñooñu ay borom doole la.
Non, dafa am lu ne sama ginnaaw loo xam ne instant bi toll nii man waratuma def erreur te mosuma def erreur. Dafa am lu ma manqué woon, muy li ma lay expliquer, staff bi, penc mi, mbooloo mi, gars yi jàppale bi.
Mais tey le fait que ñu ne làmb ji làmb xale la, ndax gars yi dañ ne xale yi instant bi moom ñoo yor làmb ji, ñu naan Mame Balla mag la, affaire yooyu noonu, te boobi daf la ñeme.
Bu làmb ji jeexee ñu ñëw ñu boole ñu entraînement. Bu làmb ji jeexee ñu xam ne sport kese la, ñu xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, mu ñëw ñu boole ñu entraînement.
Boole entraînement.
Géej wala salle.
Kuy wari.
Ma daanaat ko deux fois.
Kon da nga jàpp ne yow daan nga ko ba pare.
Dama koy daanaat deux fois su boobaa.
Ban genre jël?
Maanaam dama koy dumawaat ci entraînement bi.
Mais am na lu mu waxoon de.
Lu ma la waxoon?
Da nga ne boobu di nga ko daan jëli boo xam te ne mu musul daan ci kii yow.
Dinaa ko daan jël boo xam ne mosuma kaa daan mbër si làmb.
Waaw, loolu kon ba bëri ba yow façon jëli bu ne daan nga ko de, moo tax ñu tuddee borom.
Voilà, waa léegi moo tax ma kon benn instant damay indi lu bees, dama koy daan jël bu ma mës a daan mbër.
Jëli bu bees tàq.
Parce que moom fi mu foogee ak la muy xool ak la mu yaakaar ne moom laa loolu la moom la Mame Balla doon bëre, loolu la doon daanee, du ma ko indil loolu.
Dafa am moom lu mu foog ko.
Waaw, non, si li mu mën a jàppandoo dama koy njuy, naa ko daan jël boo xam ne mosuma ko daan mbër.
Ci cadre doole, parce que booy bi am na doole.
Ëpp ma doole de.
Ah.
Te maa gën a muus muus yax.
Yaa gën a muus yax.
Waaw, yax xale la yor.
Yax xale yaxu mag ban moo ci gën a baax?
Ah déggoo suñ gën a am seen nee na doole góor, doole góor dëgg. 40 ans, 45 ans. Booy ay cuuju fuusa lañ, Ay pondeuse dañuy jël nii rek di neewi gayen moo la.
Màgg kii la.
Non, booy dañuy yàkkam seen live.
Màgg bëri la.
Màgg bëri la nekk si koñ bi rek moo loolu gayen. Booy loolu la, loolu fi xew léegi de. Maa mën, maa ëpp doole.
Kon doo ko bàyyi mu lay diriger wala?
Non, man kenn du ma diriger.
Dañ ne xale li ngay bàyyi moom mu def li muy def, su paree mag.
Man kenn du ma diriger si làmb.
Nee moom lu fay neex yëpp moo koy def.
De dama ne man kenn du ma diriger si làmb. Ko loo ngay def benn yaafus bu ñëw si làmb ji di la bàyyi nga dóor mu fay nga déplacé mu. Non, non, man kenn du ma diriger. Man li ma bëgg a def kenn mënu ma ko teree def. Incha Allahu rabbi, li ma bëgg a def kenn mënu ma ko teree def.
Par A ou par B.
Waaye kenn werante wu ko. Loolu mooy ba ma dugg
Gis sa kanam bi.
Waaw, loolu garaawul.
Da ngay joxe sa kanam.
Non, garaawul. Li ma daj ci làmb ji moo gën a métti la may xaar si biir géew bi. Wax ma baaxul rek. Maa ngi nuyu famille Sarr bu baax a baax nag. Ni
Armi bi mu àndal ceeb.
Maa ngi nuyu famille Sarr bu baax a baax. Maa ngi nuyu monsieur le maire Racine Talla. Maa ngi nuyu tamit madame Xot ak monsieur Xot, Amadou Xot.
Suñu waa ko ngay tudd man.
Waaw, parce que ñoo bokk koñ.
Mais moom tey su bëree lan moo ko fi fekk?
Bu bëree mu daan ko.
Su xeexee?
Ma duma ko.
Est-ce que di nga ko jàppal temps? Parce que tamit Mame Balla nag moom wax dëgg Yàlla moom xam naa ni Caatu Yaraax doo ko jàppal temps.
Tollu ma fu may jàppee temps. Loolu wax ko wax bëri wax la wala ngay jaay combat wala noonu. Mais Caatu Yaraax bu arbitre sifflé ci biir làmb ji dina xam ne am na combat.
Su dëggalee boppam combat bi du yàgg.
Déggoo li ma wax de, sama combat moom mooy dàq si làmb ji.
Mais dina yàgg wala du yàgg?
Sans dépasse moom, man mun naa bëre ba temps bi jeex, mun naa bëre si ay secondes parce que loolu laa préparé.
Ay secondes.
Man bokkuma ak mbër yooyu di ñëw ci làmb ji naan xaar muy bëri si 2 minutes wala 3 minutes wa ma coffre wala de.